Wa radiya allahu an cheikhina Tijaani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla, di dimbaliku ci moom, di jéggulu suñuy bakkaar, di muslu ci moom ci suñu ay bakkan ak suñu ñaawte fi jëf. Képp koo xamante ni Yàlla gindi na ko, amul kenn ku ko mën a sànk. Képp koo xamante ni Yàlla bàyyi na ko ci cànkute, amul kenn ku ko mën a gindi. May seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ne Muhammad jaamu Yàlla la, yonentam la. Maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu nag, dañ leen indil tey waxtaan wu am solo, mu di Yuusufa ak i mbokkam, Yuusuf wa ixwatuhu. Mu mel ni histoire bu am solo la, histoire la bu nga xamante ni Alquran moo ñu ko nettali. Waaye balaa ñoo dugg ci histoire bi, ñu nuyu Ngalo Meng ca Tiwaawoon, di bég ci ni mu faydaale émission bi ak ni mu koy toppatoo. Ñu ngi koy nuyu, du nuyu itam Ibrahima Mbay, di jàngalekatu arab nekk ca usine benn tali, di nuyu itam Alioune Badara Anne. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif lam ra, tilka ayatu alkitabi almubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qiluun. Naxnu naqussu alayka axsana alqisas bima awxayna ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Alquran ci boppam moo ñu nettalil histoire yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, nettali ko ci nettalin bu mucc ayib, mu nekk leçon boo xamante ni képp kuy borom xel da nga ci waaroo, ndax Alquran dañoo di wax ne nettali bi may nettali yenn histoire yi ci biir Alquran du sawar làmmiñ rek moo tax wala am jot moo tax Yàlla di ko nettali, waaye daf ci am ak waaru goo xamante ni borom xel yi danañ ko di waaroo ci histoire yooyu. Moom la Alquran wax ne: laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaab. Waaye Yàlla toujours borom xel yi lay waxal, ndax borom xel yi ñoom ci seen bopp ñooy mën a jëriñoo yenn sew-sew yi. Mu mel ni Yàlla tudde ne histoire yonent Yàlla Yuusuf, tudde na ko ahsanal qisas, maanaam histoire bu rafet, bokk na ci histoire yi gën a rafet moom histoire yonent Yàlla Yuusuf. Ñu ne lu tax Yàlla tuddee ko ahsanal qisas, lu tax mu tuddee ko histoire bi gën a rafet ci histoire yi? Dañu xool ne histoire yi ci biir Alquran yépp rafet nañu, waaye histoire yonent Yàlla Yuusuf moom tam dafa rafet lool. Ñu ne nag li tax Yàlla tuddee ko ahsanal qisas, li xusni mujazaati Yuusuf ixwatahu wa sabrihi ala aadaahum wa karamihi fi lcafwi anhum, xaytu qaal: la tathriba alaykum alyawm yaxfiru allahu lakum. Ñu ne li tax Yàlla tuddee histoire bi histoire bu rafet, nee na ndax Yusufa ci boppam daf ci jëflante ak ay mbokkam jëflante bu rafet, ndax dañu ko ëpp doole, won ko ne ñoo la ëpp doole ci kaw pexe, ba jël ko sànk ko. Yàlla dooleel ko ba mu am doole mën a fayu, mu baal leen, baal leen baal gu rafet, teelu leen ci xolam dara. Loolu nag nekk lu am solo ci Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko laaj ne ko lan mooy jàmbaar? Mu ne: laysa shadidu bi suraa, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alxadab. Mu ne njàmbaar Nekkul ci ne nii laa toll, ku ma tooñ ma fayu, kenn yebuma. Loolu du njàmbaar. Njàmbaar mu ngi ci nga mer ba pare am maîtrise. Foofu la njàmbaar nekk. Maîtrise bi Yusufa am nag ci ñu sonal ko, naroon a faat bakkanam, Yàlla dikk ak yërmandeem, xettali ko ba kenn farul reyu ko, mu mujj nekk buur, yilif ñépp, dem ba ay mbokkam gindee ko ak moom, mu wan leen ne mooy Yuusufa mañ doon fexeel, mu baal leen ngir mbaaxu boppam ak jëmmi Yàlla. Loolu la Yàlla taqdir. Looloo tax mu tuddee ko axsanal qisas, ndax jëflante bu rafet bi Yusufa jëflante ak ay mbokkam. Ñu ne kan mooy Yusuf? Ñu ne Yusuf, Yaquba moo ko jur. Yaqub, Isxaqa moo ko jur. Isxaqa, Ibrahima moo ko jur. Kon dañuy wax ne Yusuf sët la ci maam Ibrahim, ndax boo gisee ñuy tuddee suñu maam Ibrahima, ñu koy tuddee abul anbiya, maanaam bàyyu yonent yi, dafa fekk ne dafa am ñaari cër. Benn cër bi moo di ne lépp luy juif wala ngay nasaraan, ci moom nga soqi ko. Bu dee arab yi itam, ci moom la ñu soqi ko, ndax yonent bi mën nga lim ay maamam ba ci Ismaayil, te boo ko toppee ci côté boobu da nga gis ne Ismaayil, Ibrahima moo ko jur. Kon bu dee ci wàllu arab yi, Ibrahima am na fa cër. Su dee ci wàllu yahud yi ak nasaraan yi, gis nañ ne Ibrahima moo jur Isxaq, Isxaq jur Yaqub. Yaquba nag, wax nañ ne banu Israil yépp ci moom la ñu jóge. Looloo tax ñu tuddee ko ñu naan banu Israil. Israil nag moo doon Yaqub, ndax Yaqub alayhi salaam dañ ko dàkkantele Israil, mais du turam. Israil mooy jaamukatu Yàlla bi, ndax ci luga abraniya Isra mooy abd, il mooy Allah, maanaam jaamukatu Yàlla. Bu doon ci arab la, dañ naan Abdallah la tudd. Kon mu mel ni jaamu Yàlla bum dappatoo woon di ko jaamu boroomam, loola taxoon ay nitam tuddee ko jaamukatu Yàlla bi, mu di Israil. Israil moomu nag, moom lépp loo xamante ni rek juif nga wala ngay nasaraan, yaa ngi jóge ci moom. Moom nag Ibrahima, moom nag Isxaqa ko jur, Isxaqa Ibrahima ko jur. Kon Ibrahima, bu ñu waxee ne moom mooy bàyyu yonent yi, xel dana ko mën a nangu. Ñu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna alkarima bna alkarima bna alkarima bna alkarim Yusuf bna Yaqub ibna Isxaq ibna Ibrahim salawatullahi alayhim. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ku tedd ki nga xamante ni ku tedd moo ko jur, ku tedd jur ko, ku tedd juraat ko. Nee na kooku mooy Yuusufa mi nga xamante ni Yaquba moo ko jur, Yaqub Isxaqa jur ko, Isxaqa Ibrahima jur ko. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fuñ masaana tuddee Yuusufa, mu ne borom baay yu tedd yi, ndax ay baayam yépp dañu nekk ay yonent ba pare tedd. Ñu ne waxtalafu fi maana ismi Yuusuf. Nit ñi nag am nañu wuute ci turu Yuusuf, ndax ñii dañ ne tur bi arab la, ñii ne déedéet, hébreu la. Waaye li ëpp ci fuqaha yi, ñoom li ñu jàpp moo di turu Yuusufa hébreu la, mais du arab. Waaye am na ñenn nag ci boroomi xam-xam yoo xamante ni wax nañ ne turu Yuusuf arab la. Ñu ne ndax al asif moom mooy al abd. Ñu ne nag Yuusuf kon nekkoon na jaam, looloo tax ñu boole al asif ak al asaf bi firi njàqare. Njàqare gi mu nekkee woon biñ ko tàqaleeg way juróom, dugal ko ca teen ba, ak itam jàpp biñ ko jàpp mu nekk jaam. Njàqare googu ak jaam bi moom la ñu boole Loola tax ñu tuddee ko Yuusuf. Kon Yuusuf mën ngeen wax ne tur wi turu arab la. Am na ñu wax loolu, mais am na ñu ne daal Yuusuf tur wi turu hébreu la. Looloo tax même ci wàllu grammaire itam dañ koy boole ci mala yansarifi. Mu mel ni kon Yuusuf alayhi salaam tëdd na benn guddi àjjuma, gént gént gu ko jaaxal. Bi mu xëyee moom Yuusuf nettali na gént gi baayam, wante baay bi, bi mu ko fekkee muy nelaw, bi mu yeewoo moom Yuusufa dafa yeewu ànd ak tiit boo xamante ni tiit gi ëpp na. Baayam Yaquba laaj ko ne ko: "Lan la, yow sama doom?" Mu ne ko: "Ra'aytu abwaaba alsamaai futixat wa qad ashraqat minha annuur, fastanaarat annujum wa ashraqat aljibaal wa zaxrafat albixaar wa alat amwaajuha wa sabbaxat alxiitaanu bi anwaaci allugaat, wa ra'aytu ka anni ulbistu ridaan ashraqat al ardu min xusnihi wa nuurihi, wa ra'aytu ka anna mafatixa xazaa'ini al ard ulqiyat bayna yaday, fa baynama ana kazalik id ra'aytu 11 kawkaban inqaddat min alsamaai wa maaha alshamsu walqamar fa xarru li saajidin." Yusuf ne baayam: "Man de baay, gis naa ne bunti asamaan yépp ubbeeku na, gis naa leer gi itam di bawoo fu nekk, fu ne leer di fa jóge. Nee na biddiw yi leer nañ, montagne yi leer nañ, nee na itam géej yi rafet, nee na seen douche yi itam di baawaan rek. Nee na maa ngi dégg jën yi ñu ngay sàbbal seen borom ci biir géej gi di wax naan subhanallah. Mais nee na nag jën bu nekk ak sa làkku bopp bi ngay sàbbaale sa borom. Nee na moom mu mel ni dañ ma solal benn mbubb. Nee na mbubbu leer la nag, ndax mbubb moomu, nee na bi ma ko solee, gis naa ni suuf si dafa leer naññ ndax leeraayu mbubb ma. Nee na mu mel ni dañu dajale caabi suuf yëpp, caabi magasin suuf yëpp, sànni ko ci sama kanam, jox ma ko. Mu ne bi ma nekkee ci xaal bi, nee na ci laa gis nag 11 biddiw. Nee na ñu gaawee ku jóge ci kaw asamaan. Nee na ñu ngi ànd ak jant beek weer wi. Bi ñu ñëwee ba ci sama kanam, ñoom ñëpp ñu rot daal di may sujjootal." Baay bi ne ko: "Yaa bunayya, laa taqsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kayda, inna shaytaana lil insaani aduwwun mubin." Mu ne ko: "Yow sama doom, maa ngi lay yëgal ne sa gént gi, bu ko nettali say mbokk, bu ko nettali say frère, say doomu baay, ndax boo leen ko nettalee daneen la fexeel, ndax seytaane dafa nekk noonu nit." Loolu liñ ciy gis moo di ne seytaane bëgg-bëggam yépp mu ngi ci tàqale ay nit. Loolu moo nekk bëgg-bëggam, te mu bitam bi gën a rëy mooy tàqale. Ndax wax nañ ne moom Firawna, moom Iblis, dafa am nguur gu rëy, am paleem, ami njabootam di leen commandé, ñuy daw ci service am. Waaye ñi ko ciy rendre compte yépp, mu takkal leen grade yu fort, mooy ñi ñëw ne ko: "Tàqale naa diggante jëkkër ak jabar, wala tàqale naa diggante doom ak wayjur, wala tàqale naa diggante ñaari xarit yu àndoon ngir Yàlla." Ñooñu daal lay taqdir takkal leen ay garaat yu am solo. Waaye ku ñëw wax ko ne ko: "Fexe naa ba diw naan sàngara," loolu du ko bégloo. Soo ne "Fexe naa ba diw njaalo," loolu du ko bégloo. Soo ne "Fexe naa ba diw sàcc," loolu di ko bégloo. Waaye saa soo ñëwee ne ko: "Fexe naa ba diw ak diw taqalikoo neen," rek mu kontaan. Mu mel ni kon bëre boobu la seytaane di bëreek ñun, di dugg ci biir famille di leen jaxase, di dugg ci biir société bi di ko jaxase, ba tax itam nit ñi dootuñu mën a tee ànd. Te yërmande Yàlla mu ngi ci ànd, ndax aljamaatu rahmatun wal furqatu adab, maanaam mbooloo mu daje jëm ca seenu bëgg-bëgg, bokk bëgg-bëgg di ko wut, neneen mbooloo moomu lu ñu wut am ko. Waaye mbooloo moo xamante ni dañu dajaloo te bokkuñu yéene, bokkuñu bëgg-bëgg, la ñuy wut duñ ko mën a am. Mu mel ni kon nanu jéem a dàq seytaane ci suñu biir, xam ne Yàlla li mu bëgg ci ñun mooy ñu ànd.
Xoola tey li tax saar bi ñu tuddee ko ahsanal qisas, moo di ne Yusufa mënoon naa dagg ay mbokkam bàyyi leen ñu dem, waaye lañ koy tooñ tooñ yépp, ba ñu ñëwee reconnaître seen njuumte ci moom, daf leen ko baal ba mu jeex tàkk. Looloo bégloo Yàlla. Mu mel ni kon lii bégloo seytaane moom mooy merloo Yàlla, lii bégloo Yàlla moom mooy merloo seytaane. Kon nag nanu fexe ñun bay bégloo Yàlla di merloo seytaane, bañ itam di merloo Yàlla di bégloo seytaane. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: ayyuma ithnayni jara baynahuma kalaam fa talaba ahaduhuma rida al axar kaana saabiqahu ila al janna. Mu ne amul ñaar ñoo xamante ni ànd nanu, amul ñaar ñoo xamante ni ànd nanu ba jëkki xuloo dox seen diggante, ñu tàqali ko, ëllëg ka cay wàcce boppam ñëw jox loxo moroomam ma, baalu ko àq, ne ko maa la tooñ. Nee na kooku ëllëg buñ dee dugg àjjana mooy njëkk a dugg moroomam moomu mu xulooloon. Kon njëkk a xuloo, maanaam xuloo ba pare njëkk a dem baalu àq, tiyaaba ji ci nekk rëy na. Mu mel ni kon Yusuf alayhi salaam loolu dal na ko ci diggante ay mbokkam, te moo di seytaane fexe na ba dugg ci diggante bi yàqu. Góor gi di Yaqub alayhi salaam nettali na Yusuf, wax ko ne ko 10 biddiw yi ak benn mooy sa 10 doomu bàyyi ak benn, jant bi mooy man nii, weer wi mooy sa yaay. Ñii de lu jamono yàgg-yàgg danañu dem ba nga nekk ci daraja ju rëy, ñoom ñépp ñu nekk ci sa suufu service. Loolu mu ne ko nag kon bu ko nettali say mbokk, ndax boo leen ko nettalee mën na am fiiraange nekk ci ñoom, fiiraange googu mën na leen joo ci musiba, ñu fexeel la ba sànk la. Ndeke bi góor gi di nettali gént gi boobu, soxna si, maanaam tante Yusufa boobu, mu ngi ci biir kër gi te dégg na ko. Góor gi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: yow soxna si, maa ngi lay ñaan nga nëbb secret bi nga xamante ni xale bi wax na ko. Dama bëgg nga nëbb ko, ndax boo ko nëbbul mën naa jur ak noonoo ci digganteem ak ay frère am. Soxna si ne leen waaw. Waaye am na jax-jaxal bu seytaane def ci xolu ndaw si, ndax dañ ne jigéen moom bu ko wóolu ci secret mukk. Ñaari secret boo ko joxee jigéen rek mu feeñal ko. Yàlla dogal soxna si woo xale yi ba ñu ñëw, mu nettali leen ko. Bi mu leen ko nettalee nag, fantafaxat awdaajuhum waqsha'arrat juluduhum ghadaban ala Yusuf. Nee na bi mu leen ko nettalee, ñoom ñëpp ñu daal di mer, mer mer mu foor. Ñu daal di wax ne: maa uniya bi shams gayru abina, wala bil qamar gayruk, wala bil kawakibi gayruna. Thumma qaalu inna ibna raxila yuridu an yatamallaka alayna fa yaqul ana sayyidukum wa antum abidi, fa xasaduhu ala dalik. Bi leen ko soxna si nettalee, ñu mer, ñu ne jant bi daal du kenn ku dul suñu baay, weer wi du kenn ku dul yow mii di suñu Yàlla, biddiw yu nekkul ñenn lu dul ñun. Ñun daal gis nañ ni doomu Raxil mii di Yusuf dafa bëgg daal nekk suñu buur, ñun ñu nekk ay baadoolaam. Loolu nag du fi amee. Seytaane daal di leen di dugal ci seen biir ak kañaan. Kañaan boobu bàyyiwu leen ba ñoom ñëpp ñu d'accord ci ne li fi sës daal mooy nanu fexeel Yusufa rey ko. Ñu wax ne: uqtulu Yusuf, uqtulu Yusuf aw itraxuuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi qawman saalihin. Ñu ne rey leen Yusuf wala ngeen yóbbu ko sànni ko ci àll boo xamante ni dootul gisati baayam, baayam dootu ko gisati. Su ko defee nag, bu boobaa yéen cofeel ga baayam amoon ci moom, cofeel googu dina wëlbatiku nekk ci yéen. Su ko defee nag ngeen mën a dund ci kër gi dund bu aisé. Loolu la leen seytaane yekkiwal, ñu jël ko fas yéene ko nag def. Ah, bi nga xamante ni nag D'accord nañ ci rey Yusuf. Am nañu ko opposé, te moo di Yahuza. Yahuza nag daf leen gën ba pare ëpp leen xel, nekkoon nit ku baax. Ba ñuy naan mbir ma di kompolo, mënu ci woon a bañ a bokk ndax mbooloo maa ko ëpp doole, waaye xolam daal xawoon na am tuuti dégg-dégg ngir cofeel ak yërmande bu mu am ci Yusuf. Wax nañ ne Yahuza mi sax juif yi ci moom la ñu jóge, mooy maamu juif yi. Bu ne yahud ne Yahuza, maanaam giir yahud mu ngi jóge ci Yahuza. Kon Yahuza mooy maamu yahud yi, muy maamu juif yi. Moom Yahuza mi nag ku amoon yërmande la ci Yusuf alayhi salaam. Moom la Alquran di wax ne: qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yusuf walquuhu fi gayaabati aljub yaltaqithu baadu sayaara in kuntum faa'ilin. Moom Yahuza moo wax loolu, moo ne: ay yéen sama doomi baay, bu leen rey Yusuf, nañ ko jël sànni ko ci teen. Su ko defee tukkikat yi suñu fa rombee di wut ndox, mën nañ koo for yóbbu ko. Su ko defee mën nañ ko yóbbu ci beneen dëkk jaay ko fa, góor gi dootu ko gisate. Bu ko defee ñu noppalu, waaye rey dafa diis. Ñu ne moom Yahuza loolu la wax. Ñu ne kon nag d'accord nañ ci xalaat bi, ndax xalaat bi xalaat bu jub la. Kon Yusuf daal li ñuy def mooy nanu fexe rek ba nangu ko ci suñuy wayjur. Léegi nag liy coow li nag, nu ñuy def ba récupérer ko ci góor gi, ndax góor gi Yusufa rek la bëgg. Yusufa ni mu ko tafee ci xolam dafa ëpp, bëggul Yusufa sori ko benn yoon. Waaye gis nañ ne kañaan gi nga xamante ni nekk na ci xolu mbokki Yusufa yi nga xamante ni ñoom ak Yusufa ñu bokk benn baay, nee nañ daal kañaan gu doy waar la, ndax Yusufa doomu baayam yi yépp, kenn ku ci nekk wax nañ ne mujj nga nekk nit ku baax, nekk yonent. Am na ñu wax loolu. Ñu ne waaw, nit ku baax ndax dana am xolu kañaan? Kooku laajoon nañ ko benn boroom xam-xam bu ñuy wax Alxasan. Ñu ne ko: ayaxsadul mu'min? Fa qaala lissaa'il: ma ansaaka bani Yaqub? Dañ ko laaj ne ko ndax jullit dana añaan? Mu wax ki ko laaj ne ko: xanaa dangaa fàtte doomu Yaquba ya ba ñu iñaanee seen mbokk ma Yuusuf? Kon ñu mën a wax ne daal nit mën naa baax ba pare am tuuti xolu kañaan, waaye nag feebar la boo xamante ni nit ki daf ko war a opérer ba dindi ko ci xolam. Bu yegee ne jàngoro ngi ci biiram bu ñuy wax kañaan, war naa fexe ba loolu dañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na annoncé ay jàngoro yi xol yoo xamante ni daan na dukkat di dugg si ci biir xeet wi, mu koy annoncé comme ni médecin yi di annoncé feebar boo xamante ni dafa ñëw ci jamono te ñu ragal mu gaañ nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne: dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu wal bagda. Mu ne ay jàngoro yi xol ji alagoon nit ñu njëkk ña mu ngi raam si wut si lislaam bi. Kon dem leen ngeen ñàkku ji. Nu ngeen dee ñàkku jee mooy ngeen fexe ba xaccaat seen xol ci tudd Yàlla ak jàng Alquran. Kon daal ndeke nit dana baax ba pare am xolu iñaan. Fa inda dalik ajmacu ra'yahum an yadxulu ala Yaqub wa yukallimuhu fi irsali Yusuf ila albariya. Fa qaala lahum Robel, wa huwa akbaru waladi Yaqub: inna abakum la yamanukum ala Yusuf. Ñoom bi ñu kompaloo ba d'accord ci ne Yusuf alayhi salaam, d'accord nañ ci dugal ko ci teen. Ñu ne nag léegi nu ñuy def ba nangu ko ci suñu loxoy baay? Léegi nag am na seen benn mag bu ñuy wax Robel. Wax nañ ne Robel moomu mooy taawu Yaqub, ndax moo gën a màgg ci doomam yi. Moom moo leen wax ne leen: man de xawma ci dara, waaye seen baay de du leen wóolu mukk ci Yusufa, ndax ni mu ko bëggee dafa ëpp. Waaye ñu ne kon li ñuy def moo di ñu wut daal ay xeetu fowukaay, ñu ñëw daal di ko tàccul, di ko wayal ba mu bég. Su ko defee ñu wax ko nag ne ko ñun Nii la ñuy def bu ñu génnee ci àll bi. Comme xale la, xelam day nekk ci fo, dana sawar pour ànd ak ñun. Waaye fa aqbala ala Yusuf wa huwa qaacidun yusabbix, fa jacaluu yatalaacabuuna wa yatadaaxakuuna bayna yaday. Fa lamma ra'a Yusuf ishtaaqa ila allacib macahu, fa aqbala calayhim fa qaala: ixwata, hakada talcabuuna fi maraacikum? Ñu ne bi ñu ñëwee, aqbalu ala Yusuf, bi ñu ñëwee rek dañu jublu si ci kër Yusuf, fekk ko ci néegam. Neneen ñu ngi ko fekk mu ngi toog di sabbal Yàlla, ndax baayam daf ko yaroon ci jaamu Yàlla. Comme baayam jaamukatu Yàlla la woon, dafa yaroon Yusufa ci jaamu Yàlla. Yusufa ngi toog rek di sabbal boromam. Et dañu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alifa nuska wal ibadata tiflan wa hakada nujabaau. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miinoon na jaamu Yàlla, te ba mu koy miin boobu xale bu ndaw la. Kon loolu mën nañu gis ne yonent Yàlla Yuusufa itam miinoon na jaamu Yàlla, te ba mu koy miin xale bu ndaw la. Kon képp kuy ko baax, danañu miin ci yow ak jaamu Yàlla ci sa jamonoy ndaw. Su fekkente ni Yàlla dogal na ci yow nga am avenir ci wàllu l'islam bu sell, fokk rek ci sa jamonoy ndaw ñu tàggat la wala ñu yar la ci jaamu Yàlla. Bi ñu ñëwee, ñu foo ak moom, foo ak moom, di ko tàccul, di ko wayal ba mu kontaan, daal di ñëw ne leen: waaw, ndax yéen nii ngeen di foyee su ngeen génnee ci àll bi? Ñu ne ko waaw. Mu ne: man daal dama bëgg ngeen dem ci sam pap, su ngeen demee ngeen wax ak moom, su ko defee mu bàyyi ma may ànd ak yéen dem di foy. Moom Yusufa moo wax loolu. Mu mel ni kon mbokkam yi dañu ko wan kanam gu wuuteeg lañ ko ëmbal ci seen xol. Moom la philosophe ba doon wax ne: axaafu diban bi wajhi insaan, ragal naa till gii yor kanamu nit di ma wan ne sa mbokk laa, fekk bëggul lu dul am ci man pexe ba faagaagal ma. Mu mel ni kon kanam googu la mbokki Yusufa yi yoroon ci kanamam ngir pexe boo xamante ni ñu ngi koy fexeel Yusuf pour jël ko ci loxoy baayam alage ko. Yusuf